Violence bi ci am.
Loolu nga doon woote boobu ba léegi.
Boobu ba léegi suñu borom defal na ma ko.
Oui.
Waaw, maa ngi félicité nag Modou Lo bu baax a baax.
Très bien ça, Pape Sarr.
Di félicité waa Parcelles yëpp.
Très bien.
1 ba 26. Képp ku toon sonn ci moom rek, maa ngi lay félicité, di masawu suñu rakk.
Ama.
Di ko won ni xale bu ndaw nga.
Waaw, tolloogul fenn.
Tollagul fenn. Lamine, ñun fi waroon dem yëpp dem nañ fa.
Sûr.
Tey ku nekk rek muy xaritam yi tamit, ñoom ñëpp maa ngi leen di masawu ñu ci nekkoon ba nga xamante ne ñun dañoo ñëw fekk si leen ci affaire bi.
Bien sûr.
Lépp dañ doon jóg pour ut ndam. Tey lii la dañuy uuti, tey suñu borom Modou Lo la may ndam.
Te ba pare wanewul ñàkk jom.
Walewul benn ñàkk jom. Li may wax tamit, maa ngi masawu Pikine yëpp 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 yëpp.
Waaw, j'espère que tey Xam naa ne amuñu lu leen neex.
Ñëpp jóg. Waaw. Ñu ngi li mu war a def yëpp, Ama Baldé def na ko.
Bien sûr.
Li ci des mooy nag defaru juwaat di xam ni xale la. Ñun duñu bàyyi ba tey, ñu ngi ci ginnaaw.
Bien sûr.
Loolu laay wax, di la gërëm, Lamine Samba.
Jërëjëf.
Di féliciter Luc Nicolaï ak sécurité bi fa nekkoon yëpp tey.
Mais Pape.
Waaw.
Pour yow, ban erreur la Ama Baldé def ba daanu?
Erreur bi mu def.
Waaw.
Non, kii deful erreur, dafa war a daanu rek, Lamine.
Non, parce que bi muy mbot Modou Lo dafa pëtëx. Allo Pape.
Waaw, ma ne Modou Lo rëppoon na.
Waaw.
Ah, action bi mu def moom la Papa Sow def ba Ama eggali ko.
Bien sûr.
Action bi Modou Lo def moom la Papa Sow def mu eggali ko. Xam naa ni xam nga rek boo waree daanu daw ah.
Mais Pape.
Waaw.
Li tax ma insister pour ñu woo la.
Waaw.
Mooy dama bëgg nga dalal xelu waa Pikine yëpp. Dalal xelu sportif yëpp. Mais xale bi nga xam ne moo dugg ci digg géew bi àtte anamu moom?
Non, man action boobu man gisuma ko parce que instant yi noonu maa ngi fe bi ñuy sëgg, man maa ngi ci porte CNG bi, man ci téléphone yi laa ko seetaani. Oui.
Ok. Mais Pape, dalalal xelu waa Pikine.
Man su ma juumul, affaire boobu moo tax ñu jox Modou Lo victoire ah.
Non, mais am def na quatre appuis.
Ah, kon Modou Lo yàlla na ko ndam li jik.
Amin, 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 amin.
Waaw, ñu ngi koy félicité bu baax.
Amin.
Di woon ni lii yëpp dañoo waxoon, dañoo defoon rek pour jaay làmb ji.
Dëgg la, Pape Sarr.
Waaw, wax dëgg yàlla, li ma si gën a kontaan tey mooy tey gisuñu si benn xeex ci stade bi.
Déedéet, amu fa.
Mooy bi mu jeexee ak bi muy commencé.
Amu fa. Waa Pikine ci jàmm, waa
Te loolu laa doon sàkk, suñu borom defal na ma ko. Mais métti na trop, Lamine Samba, ci xale yi.
Bien sûr, mais Pape, lamb jeexul te wax nga ko léegi, Ama xale la. Li ko dese ci lamb bari na. Waaw, yàlla def jàmm. Pape Sarr, kontaan naa ci yow.
Lamine, baal ma, li may tëjee mooy ñu bëri ñu ngi ñëw si man di ma masaw, mais ñi ay àndandoo Ama Baldé la ñu war a masaw.
Jërëjëf Pape Sarr. Man de xam naa ni kii di insister nii pour ma woo ko, su ma ko woowee dina jot Modou Lo en direct.